La Sëñ Tuubaa wàccoon këram. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ni ngir la mu càllaloo ca ñooñ Xuraysi, mën naa am ay maamam ku ko topp mu dem ba ci Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci Seydina Muhammad. Waaye sëriñ bi wàcc na këram, nekk na fa as ndiir nag, yàggu fa. Nee na diir boobu mu fa ne, nit ñi ñu ngi bàyyi ko fu ne di ko siyaar si. Moom it doon na génn di dem di siyaare ji ay jëmm ak i barab, di dem ci aw nit, waaye dañ ko faa jëlee yóbbu ko ca caserne ba. Foofee nag lañ doxee diggam ak nit ñi ci ñu di ko siyaar ak di ñëw di nemmi ko mbiram moom Sëñ Tuubaa. Waaye sax nit ñaa ngi doon bàyyi ko fu ne ngir dikk fa. Diir boobu mu fa ne nag, te fekk na booba mooy le 12 août la fa agsi. Ñu ngi saytu mbiram, di saytu mbiram, di saytu mbiram, bàyyi ne ko ci dëkk ba, boole kook nag di def ay pexe ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne buñ ko ko defee mu tàggali kook bakkanam rek danañ ko def. Seen réunion boobu nga xam ne moo nekkoon conseil privé bi ñu taxawaloon ngir lijjanti ci mbirum sëriñ bi ak sëriñ sañ fa convoqué woon, nga xam ni ci réew mi ak ci yeneen réew lañu woo ay marabu yoo xam ne ñoo fekkee ci woon conseil boobu. Mu nekk le 5 septembre 1895, moom Sëriñ Touba mi kenn xamul lu mu doon ak juróom-ñetti sëriñ ak ñett, 83 sëriñ ak ñett, 83 personnes, ak moom mi kenn xamul lu mu doon ñoo fekkee loola. Boo gisee ñuy wax ci wolof ni di ci tudd weddi Yàlla, indirectement loolu la tubaab yi bëggoon, loolu la tubaab yi bëggoon, ndax dañoo wax ni li ñu bëgg mooy ngeen xam ni da ngeen di ànd ci laïcité bi ñuy def, te mooy réewum France, nguurug France, lépp loo xam ne da koy tax a jëm ca kanam, lépp loo xam ne da koy tax a jëm ca kanam, nga ne danaa ko def donte Yàlla da koo tere. Wax ne nguurug France lépp lu koy tax a dellu ginnaaw duma ko def donte Yàlla da koo digle. Kon xam nga ne loolu ak weddi la, waaye maanaam indirectement ak weddi la. Loolu lañ leen bëggal. Képp koo xam ne nag ànd nga ca loolee, ñoom dañ lay bàyyi, may la jàmm. Ñeent ña njëkk a woo, sëriñ bi mooy ñeenteel bi, waaye ñett ña njëkk a woo dañ leen a fexe gaaw sàkkal pexe, wan nit ñi ne ñii sàkkal nañ leen pexe ba agsi ci Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa. Loolu bis la boo xam ni bis ba Sëriñ Tuubaa jotee lislaam la, ndax tukkib Sëñ Tuubaa bi lislaam lañ jam xeejug dënn, mu yuuxu, nitu Yàlla yépp dégg ko. Waaye bu tëddoon, boo tëddee guddi ñu dégg wooy sa wëpp sàcceeb koo xam ne wóolu woo sa ngànnaay rek, da ngay daal di xëccaat sa mbalaan. Koo xam ne wóolu woo sa ngànnaay da ngay xëccaat sa mbalaan. Moom Sëñ Tuubaa moo ko dégg, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sa wub jant fépp mel ni làmbaay. Mu wax ni man maay naba dalub lislaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu. Moo attan yan ba dem war a joti lislaam. Moo tax sëñ Mafari Njaay, sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ne bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, dem na siyaare ji Maam Bu Kunta Njaasaan. Mu laaj ko ni ko kan mooy sa sëriñ? Man seexu ko. Mu ni ko Cheikh Ahmad Bamba mi tubaab bi yóbbu. Mu ni ko de sëñ Maam Bu Kunta moo wax sëñ Mafari ni ko aha kay, yéen seen sëriñ moo yóbbu tubaab bi. Ni ko lislaam lañ jam xeejug dënn mu yooxu ba nit Yàlla yépp dégg ko, waaye moom Ahmadou Bamba rek moo ko mën a wallu. Kon xam nañ ne lislaam ci boppam moo nekk joñuk tayle. Moo tax foofee ci bureau ba fa la Sëriñ Tuubaa jotee lislaam. Moom moo nekk jëmmi lislaam. Keroog bi ko gouverneur bi woowee, xam nga ni mbooleem nit Yàlla yi dar nañ ko, waaye lislaam moo taxaw taxawaayu jëmm doomu aadama, xamal ko ne ko man mii tey Ahmadu, sa kàddu rek a ma dese, boo ma taylee rek